Ak jaamu ci bitigu Serigne Fallou, Serigne Fallou électronique fii nekk fii nga xamante ni moo di garage bi. Serigne Fallou électronique, yow mi nga xam ne yaa bëgg ay sac, ay ventilateur, seen bitigu Serigne Fallou électronique a ngi nii. Yow mi nga xam ne yaa bëgg ay portable, ay portable yi high class yi mujjee génn, da nga koy fekk fii ci butigu Serigne Fallou. Serigne Fallou mi nga xamante ni mooy xale bi xew si jamono yii façon portable smartphone. Yow mi nga xam ne yaa bëgg sinap, bëgg a sinap, bëgg a xam li xew ci jamono, yegg sil gaaw ci bitigu Serigne Fallou. Ay casque, ay Bluetooth, ay blindé, lépp a ngi ci biir butigu Serigne Fall bu yanj bi nga xamante ne ni mu ngi fii ci gare routière bi. Yow mi nga xam ne yaa bëgg pochette yooyu mujjee xew ci jamono wala ay iPod yoo xamante ni amul fenn, gaawal gaaw nga yegg si fii ci butigu Serigne Fallou électronique. Ay rajo yu amul fenn, ay télé yi nga xamante ni ñooy mujjee wàcc, ay jàllaabe, ay mbaaje, ay sac. Yow mi nga xamante ni nag yaa bëgg a jokkoo ak Serigne Fallou, gaawal gaaw nga contacter ko ci 77 974 26 26, wala nga def 78 196 05 39, wala nga def 76 693 09 41. Bitigu Serigne Fallou ay xéewal kese la. Ca Joal Fadiouth, crise bu doy waar nekk fa. Port bi, nit ñaa ngi nii toog, gaal demul géej, ngelaw lu bari te yaatu. Lu tolloog ay weer nit ñi grand place lañ defee port. Ni ñuy xëyee noonu la ñuy wàccee, gaal demul géej, liggéey amul ci dëkk bi, muy crise bu doy waar. Lan moo waral crise bi ak lu ni mel? Ñu jegeel leen askan bi, laaj leen seeni xalaat. Kon ni ñu leen ko waxee woon rek, tey ñu ngi fii ci port bu Joal Fadiouth di war a waxtaanee jafe-jafe bi ci dëkk bi. Sama nijaay.
Waaw, asalaamaaleykum.
Noo tudd?
Babacar Diouf laa tudd.
Babacar Diop, mun nga wax bu baax?
Oui, mën naa wax bu baax. Di leen nuyu, di kontaan ci seen taxawaay. Xam nga, di leen nuyu bu baax daal, di nuyu askanu Quai de Pêche bi yëpp.
Joal Fadiouth, kaaye gi lan la, lan mooy problème bi?
Waaw, effectivement loolu moom métti na trop. En fait ñu ngi koy dund depuis il y a quelques jours. Xam nga, te peut-être ngelaw li nag la, parce que à chaque fois géej gi day ngelaw daal lu bëree bëri. Xam nga, te ngelaw àndut ak dem géej. Dëgg la nag, kaay gi métti na trop, parce que booy xool fanaan bi depuis au début ba léegi liggéey bi mënul normal. Xam nga, parce que dañuy commencé ba dans quelque temps rek ngelaw bi dugg, après ñu arrêté quoi.
Mais jàpp nga ni lii ngelaw bi la?
Ah, peut-être loolu lañ mën a jàpp, parce que ñun météo la ñuy mu ñu jox information. Xam nga, loolu lañ mën a jàpp quoi. Mais daal métti na et puis yàgg na tamit. Liggéey mënul normal, mënul normal daal quelque temps ba nga xamante da ngay liggéey, xam nga, liggéey bu kii daal.
Mën nga ñu fàttali tur bi?
Oui, Babacar Diouf laa tudd. Oui.
Cant ak ngërëm ah.
Merci ok.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Rokhaya Diop laa tudd.
Mais Rokhaya Diop.
Waaw.
Mais Rokhaya, kaaya gi métti na.
Torop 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 torop, sonn nañ, sonn nañ, dañoo sonn.
Mën nga ñëw expliquer lan moo waral kaaya gi?
Ah, lu waral kaay gi daal, damaa yaakaar ne ngelaw li si la, mais bato yi si la. Waaw, bato yi si la de. Waaw, ndax bato yi ñu jaay géej gi. Ndax koo wax rek benn kàllaama boobu la lay wax ne bato yi ñu jaay géej gi daal, yaakaar nañ ne moom moo gën a yokk suñu tolof tolof si géej gi. Waaw.
Waaw, loolu moom lan moo ciy saafara su fekkee bateau yi ñooy ñëw napp li nga xamante ni gaal yi waroon nañ ko napp, ba nga gis port bi, yéen ñii ñëpp heure bi waroon na fekk ngeen di liggéey, tey mu mel ni fii genre waxtaan la, genre grand place. Ah mais loolu doy na waar.
Man daal li si sama xalaat, dama yaakaaroon ne daal géej bato yi, bu ñu leen jëlee woon si zone bi ñu ne, yóbbu leen si zone bi ñuy mbaale ñoom, ñun suñuy gaal yi dinañu tane.
Dinañu tane.
Loolu daal am naa si yaakaar daal. Waaw, ndax fi mu ne nii tey jii semaine lu ëpp semaine a ngi nii da ngay solal say gaal essence, ñii demee noonu la ñuy ñëwee.
Boo xëyee nga bëgg a génne dépense, bëgg a solal gaal essence, boole si suñu mbaal yi yëpp réer nañ si géej gi. Suñu gaal yi amatuñ benn mbaal. Benn mbaal amatuñ ko, mbaal yi yëpp mbaal nañ leen. Yow boo dindee sa 500 000 nga def ko si ay mbaal, gaal googa dem géej di dunde yaakaar, ñoom xamuñ ndax projet nga leb, xamuñ ndax say natt nga teggi jox leen. Gaal googa dem géej ñëw, dañoo mbaal ay mbaalam. Est-ce que yow jour ba ñu mbaalee ay mbaalam mun ngaa dem lijjantiwaat yeneen i mbaal jox ko? Mun da ne métti na torop, métti na torop. Ñun daal bu ñu amoon ku ñu dimbale ba suñu gaal yi mun a am dara, ndax ñun loolu moo ñu yor, tefes gaal yi ñu yor moom. Gaal yi moom moo ñu yor ak mool yi ñoom ñoo ñu yor, ndax mool yi bu ñu amee rek ñu am. Waaw, mais sonn nañ torop daal, torop moom sonn nañ, ndax suñu bagage géej gi lañ yaakaar. Boo xëyee tëj sa kër, dawal si gaal yi, su sa gaal amul dara, yow yaay jóg. Yow yaay jóg de, ndax doo bàyyi gaal gi mu aju si kaw xànq bi wow, bu yàggee ñu damm ko mat. Sonn nañ nag, nañ ñu dimbale ngir Yàlla ak jëmmu sëriñ bi. Dimbale ñu, puusal ñu li nga xam ne ñoom ñooy yàq suñu liggéey, ñu mun a dem ba biir géej, ñun suñu gaal yi fi ñu doon ser, ñu mun koo jot. Ndax fi mu ne nii si suñu gaal yi ser, fi la ñuy ser. Fi la ñuy ser de, amuñu dara.
Maman, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, dara moom amuñu ko.
Message bi fort na.
Waaw.
Xaaral ma jël sama ndijaay. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Man Omar Talla tudd.
Omar Talla, noo gisee géej gi?
Waaye géej gi moom, sëñ bi, kaaye na, kaaye na, kaaye boo xamante ne moom jéggi na dayoo lool lool. Mun nañ ne bu ñu tabaskee ba léegi nii liggéey amu fi quoi. Bu ñu tabaskee ba léegi, c'est-à-dire mun naa ne bu ma xoolee jàngat bu ma am nan, toog nañ ay 6 ans, 7 ans. Géej bi doxut.
6 ans, 7 ans.
6 ans, 7 ans. Géej nañ gis fi liggéey. Fii doo fi gis gaal bu indi fi kees jën, amatul. Ay aso la ñuy indi. Da ngay gis gaal bu dem def ay frais ay 100 000, mënul too sax jaay 20 000. Xam nga loolu, waaw. Loolu doy na waar. Man maa ngi jógee ba Casamance ñëw ut fi liggéey. Fii laa yàgg naa fi, am naa fi ay 15 ans presque. Casamance laa dëkk. Mais nag fii nii lu ma fi gis, politique bu nekk ci géej bi moo doxut. Politique bi nekk fii nii ci géej bi moo doxut. Mooy lan? Bateau yi ñu bàyyi nii di samp ci géej gi nii, moo tax suñu gaal yi ñun mënuñu am dara. Kon dans ce cas nag politique bi la ñu war a changer. État bi moo war a ñëw jege askan bi. Parce que man dama gis benn affaire boo xamante ne dañuy naan ay politique, politique, mais politique balaa nga mën a def politique ci bërëb bu ngay liggéey, il faut nga jege ñu fay liggéey, ñoo xam loolu ñoom ni ñuy dund. Comme yéen tey nu ngeen def nii, bu fekkoon ni ñu gérer géej bu doon jóge ñoo jege askan bi sax, mën na ñoo wax ak nit ñi, ñu mun leen wax ak lii la ñuy dund, lii la ñuy, boobaa di nga xam ban étape nga dem def mën a changer liggéey bi. Mais heure bi nii laa la woon, barki Seydou, xoolal, yaa ngi gis, mu filmé leen ngeen xool, benn gaal teeru fi.
Benn teeru.
Benn teeru fi.
Fii ñu fi daan ñëw ay temps, dañ daan gis fii bëri yéet tuuf, affaire yi neex ga.
Gis nga sa ginnaaw fii nii, sa ginnaaw fii nii. Jal tuufa da doon am ba ci kaw.
Ba ca kaw a kaw moo ñu daan sut.
Yaa ngi dégg? En 2003, 2004. Yaranka da doon tuuru fii.
Dëgg la.
Tuufa da doon tuuru. Léegi yow boo nekkee xamul état lañ koy wax, xam naka. Boo xoolee loolu nga dem jàngat, gisatoo loolu. Da nga war a ne pourquoi loolu amatul. Loolu mooy politique. Mais ñun, yama Yàlla baal nag de, suñu jiit yi doxuñu de. Doxul.
Ah, mais grand, lii may gis nii moom ba kañ lii ban
Lii moom, xam nga luy problème bi? Mooy nañ dundee nii ba dee ñoo dañuy dem faatu, parce que ñun xam nga lu ñu problème bi du ñun de, ñun suñu doom yi ñu war a ñëwaat liggéey fii nii. Moo ñoom la ñu yërëm. Loolu mooy problème bi. État bi doxut. Loolu ku ko ñemee wax moom na nga ko wax rek, mais doxut quoi. Politique bi mooy commencé ko ci kaw ba ci suuf. Dafa doxut. Voilà, dafa doxut quoi. Parce que da ngay gis lu nga doon liggéey am benn journée 5000, léegi 1000 francs sax mënatoo ko am.
Ban message ngay lancer état bi?
Man message bu may laajte mooy, bu may lancer man, état bi na gën a jege askan bi. Na gën a jege askan bi, gën a jege mool yi, gën a jege ñuy liggéey ci tefes bi. Yaa ngi comprendre? Da ngay dégg ñu ne ay financement yi dara, gisuñu dara. Yaa ngi gis fii pour nga am 1000 francs sax léegi problème la. Xale yaa ngi jooy kër ga di laaj. Ah, xam nga loolu ñu ay borom njaboot lañu, ñu fi toog. Gis nga maire bi lu ma la wax nii, ñooy financé gaal yi. Maire dañuy génne seen natt ay 500 000 def ci gaal yi. Gaal yi def waa dem am du am dara, nga génnaat sa xaalis jox leen njëgu essence, dara du dox. Kon loolu doy na waar. Loolu nag politique état mooy changé loolu. Message boobu laa doon bëgg a laaj pour état bi nañ ci gëstu bu baax. Jege askan bi. Nekk ay ministère xam ay lan ak lan. Ñëw leen ci port bi. Wax ak askan bi mooy ñuy liggéey ci tii bi. Nekkul ngeen ñu nekk ci bureau yi fee ngeen di waxal de. Ñu nekk ci terrain bi fii ngeen di waxal.
Xam naa sama ndijaay dina jël image yi nga xam ne ci biir géej gi la. Sama caméraman, boo ñu mënee wan géej gi, gis ngeen fii benn gaal teeru fi, benn gaal teeru fi, benn gaal teeru fi, nga xamante ni lu doy waar la. Sama ndijaay, ziar naa la.
Di delloo ziar bu wér.
Yow, ban message nga bëgg a lancer?
Waaw, avant tout d'abord maa ngi nuyu seen teewaay fii, parce que lii ñu ngi ko doon wër, mënuñu ko gis, parce que lii volonté la quoi. Yow li nga def démarche nii, ñëw ba sur le terrain di laajte nit ñi seen gis-gis si position bi si géej gi, lu ñuy rafetlu la. Lii mosuñu ko gis fii.
Xaw ma ban site la.
Étoile Jamono Joal Fadiouth.
Voilà, Yàlla gàcce ngaalam ak yéen, Étoile Jamono Joal Fadiouth. Yàlla ngeen fi yàgg te wér.
Amiin.
Le message bi may lancé mooy suñu njiit ñi, surtout président de la République Macky Sall. Moom lay waxal.
Macky Sall.
Waaw. Li ma koy wax mooy état, gis nga niñ koy gérer mooy, gis nga bu ñu toogee ci seen bureau yi, ñu yaakaar ne ñoom ñu ngi gérer réew mi. Gérer wuñu dara, réew mi doxut, ndax lu yor réew mi nekkul ci bureau yi. Bureau yi bind, noté, signé moo fa nekk, mais activité bi mu ngi si sur le terrain. Gis nga yéen li ngeen dox nii, benn médiateur bu nekk ci état defu ko, te moom mooy njiit mi. War na enquêté wu looj laaj loolu lu tax loolu amut, defuñu démarche pour ñu xool sur le terrain ndax Sénégal mu ngi dox wala doxut. Moom bu jàppee ne Sénégal mu ngi dox, Sénégal doxul de.
Sénégal doxul actuellement.
Sénégal doxul.
Ah mais gars yi nag, xam nga ñoom fi ñu teg Sénégal mooy inauguré stade, jël coupe d'Afrique, politique, aéroport, terre, mais askan bi dundee biir Sénégal ak yaakaar géej gi ñu ngi xaw a dee.
Image bu négatif la. Maanaam moom loolu mooy dundum ginaar. Boo génnee si biti rafet na, si biir nga yaa ngi dee.
Musiba la.
Yaa ngi gis. Kon terre bi, stade bi nice na, waaye nit ñi lekkuñu, naanuñu. Loolu mooy problème bi, nit ñi lekkuñu, naanuñu, dunduñu.
Kon daal yow bëgg nga mu jëlaat.
Moom ma ne, moom ci boppam, su fekkee ne 2024 ñëw na, comme que liggéeyul, na abale.
Ah, yow loolu nga gis.
Waaw, mooy yoon. Na abale, na jóge fii.
Ah Macky, Macky, gars yi mer nañ, gars yi mer nañ. En tout cas bateau yi nañ ci wax, géeju Joal doy na waar, Joal a ngi en crise, nit ñi liggéeyuñ fi gars yi daan liggéeyee. Instant bi bërëbu waxtaanukaay la, muy lu doy waar.
Yaa ngi gis caméra bi na filmer fee benn géej, benn gaal teeru fi.
Benn gaal.
Filmel géej gi sama waa ji. Amul benn gaal bu fi teer.
Doy na waar.
Kon donc géej bi doxut. Bateau yi jaay nañ géej gi yëpp. Bateau yi ñoo fi nekk di liggéey. Gaal, benn gaal mënu fi liggéey.
Doy na waar.
Parce que gaal bu dem du indi dara. Chaque jour nga financé, doo boo newaa boo demee doo indi. Bu boo xëyee da ngay ñëw toog. Nga mel ni comme ñun jotaay, ñun ñu ngi jotaay ah.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, ok, jërëjëf.
Jaajëf. Mu nekkoon Étoile Jamono ak fii ci port bi, macha Allah, gis ngeen benn gaal ñëwagul, muy lu doy waar, muy lu doy waar, muy lu doy waar. Ay ca topp ma.
Jërëjëf si xaar bi ñuy xaar ñu dugal publicité ñëwaat.
Serigne Fallou Mbacké, borom na am mu am, borom du am du am, ba mu amee nu mu wax, ñii dañ ni nuut, ñii ni nas. Kii mooy Serigne Fallou Galas Baye Mbène, doomu Joal Fadiouth bi nga xamante ni moo dem am bitig bu am jom, daal di koy tuddee 18 safar, nga xam ni dara du hasard. Yow mi nga xamante ni yaa doon seetaan sa image, nga xamante ni da nga daan woote si serveur Canal Plus, ñu naan la xaaral tuuti, néggandikol, patientel. Serigne Fallou Mbacké daal dinay dindi loolu, daal di lay indil bitig bu am maanaam, bitig bu am classe, bitig bu am jom, di la jaay abonnement. Gaawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou Mbacké, numéro am yomb ba dee di 035 83 13. C'est Thiané, mu nekk xale bu yànj, xale bu am maanaa, xale bu rafet, xale boo xamante ni day wax ak yow, daal di lay aboneel, ñu jaay la abonnement, daal di lay aboneel. Ku mel ni Serigne Fallou daal di déplacé wu ñëw yéeg orienté la ba nga tàggoog réception de signal. Yow mi nga xamante ni bëgg ngaa seetaan football, championnat wala théâtre, loo mënti seetaan wala sunu yëf bii lëmbee jamono, gaawal gaaw daal ci 77 035 83 13. Gaawal gaaw nga daal di jokkoo boutique Serigne Fallou. Doomu Sénégal la, nekk borom jom, ànd ak ay xalem yi façon wan porte nga xam ne man ñoo may daaneel. Kan mooy liggéey lii? Ñu ni Cheikh Talla. Talla nekk nag waa kër borom daaru, àndandoog ay xale yu am jom 3, ànd seeg ay xale yu am jom. Numéro téléphone am nekk 77 638 60 nga def 12, 77 638 60 12, wala numéro Tigo yu nekk 76 852 11 63. Kooku mooy Talla. Ay porte yu am classe, porte yu am maanaam, porte yu dëgër te rafet. Yow mi nga xamante ni nag bëgg ngaa bokk ci xew ba nga xamante ni fu mu toll ngay nes ne si ñuy façon porte aluminium yu dëgër te rafet, jokkool gaaw ak waa kër borom daaru, dootoo ko defati.
DJ Tijo.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Dëkk bi, méttiwaay dëkk bi, yow yëg nga ko est?
Ah, bu baax kay, yëg naa ko bu baax kay.
Yow, lan ngay jàpp ni moo indi jafe-jafe kaaya gi nit ñi di dund ba nga xam ni port bi amatul dara? Lan moo ko waral?
Lan moo ko waral? Bato yi ñooy mbaal jën wi, ñooy mbaal jën bi ci géej gi, di mbaal yuus bi, ñun mënuñ cee jot. Waaw, yuus bi.
Ah, yow, est-ce que loolu bato yi la léegi gars yi, bato yi nga ko bëgg a ji?
Bato yi laa ko mën a jiiñ kay, ndax nee nañ bato yaa ngi koy mbaal. Waaw, bato yi la.
Mais yuus bi nga xam ne dañ koy mbaal te bu ko gaal yi mbaalee ñu jàpp ko, bu gaal yi buñ teeralee fii yuus ñu jàpp leen, loolu yow lan moo ci sa xalaat?
Loolu mooy sama xalaat, ñu bàyyi jën wi mu màgg, bu màggee jëriñ askan wi yëpp.
Bu màggee daal jëriñ askan wi.
Waaw, jëriñ askan wi.
Lan nga lan ban message nag ngay lancé ci yaatal, maanaam ni ñuy def ba géej gi neexaat, nit ñi dundaat, xam nga, liggéey bi fonctionné waat, loolu lan moo ci sa xalaat?
Lii sama xalaat yëpp, ñu tere bato yi ci géej gi, yaatal géej gi, doxandeem bu ñëw ñu yaatal la, wane def la ne ci dëkk bi nga dëkk. Waaw, ndax doxandeem bu ñëw ci dëkk bi xéewal ngay indaale, te dëkk bi dafa bëgg doxandeem.
Ah, mais dëkk bi gars yi bañ nañ doxandeem.
Dañoo bëgg, dëkk bi bëgg na doxandeem moom.
Mais waa dëkk bi it bañ nañ doxandeem.
Waaw, ndax dëkk doxandeem bu fi dugg dañ lay teg ay sart yoo xam ne doo ko mën. Doo ko mën. Man mi di wax yow sax dëkkuma ci dëkk bi, doxandeem laa fi, te sama doole bariwul, te li may daan sama doole ci laa yor sama njaboot, di ci dundal sama njaboot. Damay ñëw fii xëy fi suba ba ngoon jot du ma gis lu ma liggéey.
Ay charte nga xanaa, charte yooyu yow rek lañ ko teg?
Samay morom ñu bari teg nañ leen ko. Waaw, léeg-léeg dañuy fekk fii ñu jël sax ñu ne boolu jën bi da nga ciy fay juuti.
Ah, mais loolu nag c'est normal non?
Waaw, da nga ciy fay juuti.
Kon jaajëf, kon nag maman, kàddu yi am na solo. Maman, na nga def?
Maa ngi nii rek.
Noo tudd yow?
Man Mame Fatou Sagna.
Mame Fatou Sagna.
Waaw.
Mame Fatou Sagna, ñu gis ni port bi presque ñëpp dañoo toog def ko célébé yoon, léegi liggéey amatu fi. Lan moo waral loolu?
Loolu xanaa géej gu ñàkk jën rek, géej gi jafe, jën bi jafe na. Ndax kees 5000 ñu mun ñu ko liggéey. Moo tax ba léegi dañoo sonn, lu ëpp une semaine a ngi ni dañoo toog rek suñ toogaay bopp.
Keesu yaboy?
Waaw, kees yaboy 25 000.
5000.
Wallaay Yàlla xam na ko, wala 5000 ak nangam sax moom la ñuy jaayee. Suñu jëkkër yi sonn nañ, ñun ñu jabar yi sonn nañ, suñu doom yi nag kenn waxaale wu ko, sonn nañ trop.
Mais loolu nan ngeen koy gérer ak jàng ak jàngale beeg fay yu cher yeeg courant beeg ndox mi, loolu nag?
Ah, sonn rek, sonn bay bëgg a dee rek, sonn si kër yi, sonn si tefes gi, sonn si kër, sonn te suñu borom kër yi yoratuñu, yoruñu dara, te ñoo leen war a jàppale, ñu jur njaboot gi, waaye gisuñu si lu ñu leen di jàppale, ndax géej gi dañ kaa jaay ba mu jeex.
Da nga jàpp ni géej gi bato yee koy mbaal?
Waaw, ba bato yee koy mbaal, loolu laa gis daal man, ndax lii mosul am Sénégal, kon bu fa amee rek am na lu tax.
Lan ngay wax état bu Sénégal?
Ah, état bu Sénégal mu jóg dimbale ñu, jàppale ñu si bato yi, dimbale jigéen ñi, ndax jigéen ñi sonn nañ trop, amatuñ dara lu ñu liggéey, ñoo ngi ni toog te yaakaar ñu dara lu géej gi, ndax ñun ay mool lañu, ay jabaru mool lañu, suñu doom di tamit mool lañu, kon ñun sonn nañ. Kon état dafa war a jóg si géej gi, dafa war a jóg laal si.
Mu nekkoon Étoile Jamono, tey ñu wàccaloon leen ci tefes gi. Dégg ngeen li jigéen ñi wax. État wu Sénégal nañ jàppale jigéen ñi.
Ah, sonn nañu.
Ñoo yor natt yi, ñoo yor kër yi. Gis ngeen port bi li fi am, benn liggéey amu fi. War a fay jàng, war a fay lépp. Ah, nit ñi sonn nañ. Kon nag Macky, gesul sa askan. Dëkk bi rafet na, taaru na, waaye neexut.
Neexul.
Waaw, na dëkk bi neex.
Neexul dara.
Na dëkk bi neex.
Ceeb bi tooyul, dara tooyul.
Dara tooyul.
Ceeb bi tooyul, dara tooyul.
Na dëkk bi neex. Ah, ayca.